Nga xam ne mooy fan yu mujj ci weeru koor, nag guddi yu gën. Ñu ñaan borom subhaanahu wa taala mu musal ñu, musal ñu suñuy njaboot ci li nga xamante ne moom moo lëmbee àdduna bi di feebar bi.
Jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfalaat ci disponibilité bi nga xam ne am nga ko ak nangu suñu invitation. Thème mu tey bi nag dañ koy waxtaane rek muy Korité 2020. Ñu wax nag Sénégal deux fois, maanaam gis nañu ci Sénégal fii du ñu mës a am benn Korité, wala boog bu ko amee nekk na lu jafe loo xam ne mës nañu ko gis. Lan moo waral lool ci sa xalaat?
Waaw, gannaaw bi ñu leen sante di gërëm ñëpp, situation yu mel noonu moom gënalul benn jullit, ndax Yàlla moom li mu santaane mooy jullit ñi ñu nekk benn, bu ñu jaamu Yàlla ñu ànd, ñu defandoo lépp. Waaye comme ay doomu aadama lañ, ay nit lañ, yenn saa dina am yenn yoo xam ne dinañ gàllankoor ci wàllu interprétation texte yi, yenn saa ci yeneen motivation. Mais man li ma gën a jàpp daal mooy ci wàllu interprétation texte yi la, ndax ñun bu dee suñu côté dañoo jàpp ne weer wi benn la, dafa concerner tous les musulmans à travers le monde. Fu mu mënta feeñ rek, maanaam jullit ñëpp mën nañoo woorandoo. Mais boo xoolee am na beneen commission bu fi nekk boo xam ne moom dafa jàpp ne weer bi dañ kaa war a xool, dañ kaa war a séentu rek fii ci biir réew mi, maanaam bu feeñee feneen concerné wu leen, information biir réew mi rek la ñuy jël. Donc yu mel noonu, interprétation yu mel noonu mën na am, mën na indi ay divergence. Jàpp naa ne nag mooy bi gën a rëy li nga xamante ne moom moo tax yenn saa ñuy am wuute yu mel noonu.
D'accord, mais yéen foog naa ne ci bu fekkee ne comme jour bi ngeen xam ne ci ngeen di woor, bu ma juumulee di ngeen Korité ci samedi ji.
Waaw, ñun tey lañ am 29. Tey la ñuy séentu weer wi. Waaw, buñ ci amee ay information yu wér ci ne feeñ na tey, kon suba la ñuy wari.
Suba ngeen di wari.
Bu fekkente ne amuñ, waaw, bu fekkente ne amul information ci ne feeñ na, dañuy mottali, mooy ñu woor kon samedi ji, dimanche ji nag Korité.
Waa imam, ñi nga xam ne nag ñooy astrologue yi wax nañu fii ak samedi weer wi kenn du ko mën a gis de.
Waa, xam nga loolu du tere jullit mu séentu. Ci boppam personnellement man jàpp naa ne dafa bokk ci jaamu Yàlla. Science tamit dañ koy jëfandikoo, mais gis naa ne sax ñu am seen contradiction seen biir. Am na yenn information yoo xam ne ci dans ci yenn pays arabe ak astronome yi fa nekk dañoo wuute ñoom, ñenn ñi naan mën na nekk, ñenn ñi naan mënul nekk. Waaye ala kulli haal ñun dinañ def suñu devoir, mooy commission bi réunir xool. Waaw, tamit li nga xamante ne science moom lay wax dañ ciy bàyyi xel incha allah.
D'accord. Oustaz, ma bàyyi la ak professeur laataa ñu dellu si waat.
Waaw Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Daa delloo naa leen nuyoo di leen ziar.
Jërëjëf. Comme julli gi tamit dafa méngoo ak ci situation corona bi, feebar bi, mbas mi, nan ngeen ko fas yéenee sóoraale pour julli gi, nan ngeen koy organiser bii yoon?
Waaw, comme situation bi nu mu présenté woo, situation bu exceptionnelle la. Suñu côté génnee nañ communiqué ba pare, mooy ne même bu weer feeñee ñu war a julli suba, feeñul ñu dem war a dem ba dimanche war a korité, maanaam julli gi moom diñ ko def incha allah comme niñ ko doon defee, ndax organiser ko ba du am problème mënul nekk, ndax nit ñi ni ñuy jaxasoo ak yooyu yëpp, te préserver dundu doomu aadama moom la ñu war a jiital ci leneen. Moo tax julli gi moom incha allah dañ koy bàyyi.
Waaw. Noo déggee ci lislaam ñi nga xam ne dañ jàpp ni nit ki mën na julli it këram te du soxlaa mu dem jàkka ja?
Nit ki jullee këram.
Waaw, julli it bi.
Waaw, loolu am na ñaari position ci borom xam-xam yi. Ñi nga xamante ne dañoo jàppee ne julli it ak julli mbooloo ñoom rek ñoo yem, kon dañuy naan nit ki bu tardé julli mbooloo mun naa jullee këram, ñoom dañoo jàppee loolu. Am ñeneen ñoo xam ne nag dañu jàpp ne julli bi ñuy julli ci Tabaski wala Korité, donte julli mbooloo la, Waaye am na leneen luñ ci jublu te loolu mënuñu ko am ci période bii ñu nekk, maanaam kon julli bi day mujjee wàcc, mun jarul ñu koy def sérieux. Kon ñaari situation yi moom moo am. Léegi nag te dañoo war a yaatam ci dënn, ku jàppale la def, ku jàppale bañ a def rek. Bu ko defee jàmm nañ ne defe naa loolu l'islam loolu lay encouragé nit ñi.
Waaw imaam, suñu julli korité ak tabaski dafa am solo lool ci lislaam.
Waaw.
Fii nag suñu réew daanaka dafa am ay aada yu ñu ci gàll. Ñaare mooy baalu àq ay aada, maanaam baalu àq yeeg saafante yi ak colu geeg, waaw, ak yooyu daal, waaw, lekk yeeg niñ koy dogalante daal. Noo gisee loolu ci contexte su feebar bi?
Waaw, am na yoo xam ne dañ ko jàppee aada, donte nag nit ñi ñoo xamul, waaye bokk na ci lislaam, ndax sol lu bees loolu lislaam santaane na ko. Donte nag li mu gën a santaane mooy bu bésu julli kii dem julli ji mu sol yére bi gën a rafet, donte nag exigé wuñ ko mu jënd lu bees, waaye bu amee lu bees tamit te moyen may ko, loolu dara nekk ci. Baalante ak yi tamit, donte ñun suñu aada la, mais sax na ci njàngale yonante bi alayhi salaatu wasalaam, bu Tabaski ñëwoon wala Korite, am na benn ñaan bu ñu doon ñaañalante seen biir, mooy mu wax ne taqabbalallahu minna wa minkum, Yàlla nañu Yàlla nangul nangul leen. Kon nag yenn saa ci biir nit ñi dañuy amante ay àq, yenn borom xam yi rafetlu nit ñi baalante àq ndax occasion la, loolu moom lislaam tamit du ko dàq. Waaye yenn xumbel yeeg yenn mbumbaay yeeg tamit, julli tamit moom bésu kontaante la. Mën nañoo ne suñu kontaan ci façon boo xam ne façon bu dagan la, waaye ren situation bi ni mu demee war nañ bàyyi xel kër docteur, waa kër docteur lu ñu wax. Bu ko defee bu ñuy def yenn mbégte yi tamit ñu respecté yenn mesures barrières yi, lu mel ni distanciation physique wala masque yeeg ak yooyu yëpp, ñu fexe ba góorgóorlu ci bañ a permettre feebar bi ba muy law. Waaw, loolu jar a bàyyi xel la.
Jërëjëf docteur. Bàyyi la.
Alors Voilà oustaz.
Jërëjëf nag. Waaw.
Yaa ngi wax léegi lu jëm ci distanciation sociale boobule, gis nañu. Dañuy wax ci julli, loolu sax laaju El Malick Seck la, nee na ci julli dañuy wax ne dañoo war a toppante, maanaam tànk yi dañu war a daje, mbagg yi ak mbagg yi duñ ko war nu ñuy taxawee noonu ci sàppe yi. Est-ce que bu ñu defee distanciation sociale bi, loolu dina mën a nekk?
Waaw, xam nga l'islam am na yenn situation yoo xam ne dafay bàyyi xel, mooy li ñuy tuddee daruraat, mooy contrainte. Taxaloo taxale tànk yi wala mbagg yi, loolu du farata ci julli. Waaye préserver bakkanu doomu aadama lu war la. Parce que wax nañ ne nañu bàyyi loo xam ne du farata dem ci loo xam ne lu war la. Loolu l'islam da ciy ànd. Moo tax yenn borom xam ne joxe fatwa bu mel noonu.
D'accord oustaz, am na kuy laajte, nee na dafa gis ne université pratiquement, xam nga bi yëf yi amee ba léegi, élèves yi ñu ci bari, étudiants yi sax dañoo ñibbi seen kër. Nag bu fekkee ne kenn ñëwul, ndax yow da ngay jiite am déet?
Déedéet, UCAD moom dafa nekk ci autorité COUD, nekk ci autorité aussi campus académique bi. Comme jamono ji daa tëj, moo tax mosquée bi du mën a fonctionner noonu, moo tax ñu tëj ko. Kon dañuy conformer wu ci règlement yooyu, incha Allah. Waaw.
Jërëjëf oustaz. Ci Monica tam mu ngi laajte, nee na dañuy wax ne julli bi nekkul farata. Donc moom dafa bëgg a xam rek lan mooy différence entre julli korité bi ak julli tabaski bi.
Waaw, julli bi du farata, mais lu ñu feddali la. Moo tax sax koo xam ne dafa tardé julli gi, bu ko neexee mu fay. Mais amul benn différence nag diggante tabaski ak korité. Ñaar ñëpp niñ koy jullee noonu rek lañ koy jullee, forme beeg yëpp ñëpp ñoo niroo.
D'accord.
Waaw.
D'accord, loolu leer na oustaz, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga waxtaan ak nga wax sa dernier mot rek ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, sama dernier mot mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor ak mboole mu jëf yu baax ñu ci def, te ñu may ñu fekkee déwén bu bëree bëri, musal ñu nag ci feebar bi. Waaw, di gërëm ñëpp.
Incha Allah, jërëjëf oustaz.